Couvre-feu bi mujjee metti lool ci askan wi nga xamante ni ñooy yeewoo fii nii ci diwaanu Dakar. Ginnaaw décret bu génn, ñu ne def nañ état d'urgence fi nga xamante ni mooy Dakaru ak Thiès, mayetuñ kenn dugg baa ngay génn. Bu 21 heures jotee ba 6 heures du matin, ñu ne maytuñ kenn génn waxtu woowu lu dul heure boobu jotul. Waaye askan wi ñoom dafa mel ni ñoom wax ji dégg ñu ko. Dañoo jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñooy way takk der yi, taal ay pneu ci mbedd yi, jàppante bu metti. Waaye li mujj rek, ñoom askan wi seenu jumtukaay bëriwul, ñoom ñëpp dañoo mujj delluwaat seeni kër ngir topp ndigal la. Tere tere mu të bàyyil mu gis ña nga xamante ni dañoo génnoon ngir dëppawut lu dul yoon, am luwaay yi jàpp leen, fas yéene leen yóbbu ci yoon. Askan wi moom nee nañ benn question rek la ñuy poser président de la République. Ñoom nee nañ corona bi di virus bi guddi lay wàlle am bëccëg. Lan moo tax mu bàyyi fi bëccëg, tànn guddi rek nekk mooy couvre-feu?
Xoolal Macky dugg xileex mel ni nag bu mar. Macky yaa ñu sonal, Macky yaa ñu lëjal, yow la ñu làkkoon bañ mu feeñ, du yaa ko wane. Roy ñu ci Europe bi, roy ñu Europe, roy ñu Espagne, roy ñu Amérique. Nous sommes des Africains, nit ku ñuul la ñuy tuddoo. Xoolal Macky.
Waaye heure boo yaakaaree rek na askan wi fatu nañ, am na quartier yoo xam ne boo fa duggee ci biir Madina day mel ni toq su bënn sànju réer. Bu ñu doxantoo tuuti duggaat ci beneen rue bi, ci la askan wi génn nag gën fa am doole lool, fa seen jàkkaarloog way takk der yi. Ci loolu sax ñi nga xamante ni ñooy way takk der yi ba toog nañ ab diir boo xamante ni ay simili yi néew rek alkaati yi tàmbalee dugg si fi nga xamante ni mooy quartier Médina. Nit ñi nag tàmbalee daw duggaat ci seeni kër yi, ndax jumtuwaay yu am solo la ñuy indi ci quartier bi, fas yéene jàkkaarloog askan wi, ñu mel ni rek kuy dem guerre. Film bu metti mujjee dox ci askan wekk way takk der yi. Way takk der yi ñoom di circuler ci koñ yi, gisatuñ picc. Waaye lu ñu sécuriser sécuriser rek, am na yeneen koñ yoo xamante ni ma ngay jax bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi nga xamante ni seeni jumtukaay indi nañ ko, mel ne kuy dem guerre, askan wi ñoom am na ci ñoo xamante ni ñi ngi ci seeni kër. Waaye ñi nga xamante ni am mer moo leen jàpp, ñoom ñi ngi ci mbedd mi fas yéene jàkkaarloog ñoom. Rek TV 1, la chaîne de votre choix, ne duñ ci bàyyi dara. Danañ ànd ak yéen couvre-feu bi, lépp lu leen ci war a digtal rek ñu digtal leen ko ba mu leer nañ. Rek TV 1, la chaîne de votre choix, ànd leen ak moom ci couvre-feu bi.
Oto du jàll, oto du jàll, oto du jàll.
Bàyyi leen ñu dem rek, ñii ñëpp bokk ci mag yi, bàyyi leen ñu dem.
Waaw, may nañ leen ñu jàll, may nañ leen ñu jàll.